Bass Abdou Khadre nee na tabaski moo gën, nee na màggal moo gën tabaski, parce que foofu déjà dafa am contradiction. Contradiction bi mooy.
Sëriñ Saliou Mbacké nettali na ko ba tey, wax na ne mag ñi dañ ko daan tuddi ak tabaskiwaat. Ginnaaw bi sëriñ bi wax ne loolu bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahima, woy laa day mel ne bidaa, te man du ma def bidaa. Mu ne nañ ko tuddi ak màggal. Kon baatu màggal ci sëriñ bi li njëkk bàyyi ko, daal di ca teg kàddu yi teddee ne néew ma moo gën tabaski, waaye mu yéen moo gën tabaski ji yéen. Kon bis mooy suñu lépp. Kon bu agsee lépp lu ab taalibe man ci xelam, ci xalaatam, ci pëstifam, ci yéenam, ci jëfam, woo naa jël lépp jëmale ko ci bis bi.
Waa léegi mbokk yi, koo xam ni day toog loo xam ne diine la, principe diine la, mu jël beneen mbir teg ko ci kawam ne moo ko gën, loo xam ne du farata, du sunna, du lu ñu sopp. Événement boobu noonu muy màggal ba teg ko ci kaw tabaski ne moom moo gën tabaski, du farata, du sunna, du lu ñu sopp. Dem fa mayu la tiyaaba, ñàkk fa dem taxul nga am bakkaar. Loolu nag dama koy teg ci preuve yu leer ci diine, parce que nag doo ñëw jël suñu tabaski, jël sa benn bis gënale ko ci tabaski boo xam ne jullit ñëpp ko bokk, nga bëgg ñun ñëpp nag ñu noppi. Non, loolu mënul nekk. Sooy wax sa wax, sooy màggal sa événement, màggal ko, waxal say wax quoi, waxal noo ko mënta waxee, mais du ñu nangu nag nga jël suñu diine loo xam ni alquran moo ko digle, yonent bi salaa sallam validé ko, yàlla validé ko, yonent bi validé ko, nga bëgg a jël sa benn bis da nga koy teg ci kawam. Loolu jullit ñi duñ ko nangu. Loolu moom mooy ñàkk a respecté jullit ñi. Loolu moom mooy ñàkk a jox cër jullit ñi. Ok, événement diine, naka la ñuy xamee ni lii diine la? Naka la ñuy xamee mbir mi diine la? Naka lañ koy xamee? Nu ñuy xamee ni mbir mi diine la mooy dañ koy fekk ci alquran, yàlla validé ko, wala ñu fekk ko ci sunna, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam validé ko, wala boroom xam-xamu jullit ñi daal di ci dëppoo. Loolu moom mooy diine.
Waaye mu yéen moo gën tabaski ji yéen. Kon bis mooy suñu lépp. Kon bu agsee lépp lu ab taalibe man ci xelam, ci xalaatam, ci pëstifam, ci yéenam, ci jëfam, woo naa jël lépp jëmale ko ci bis bi.
Mais bis bii nga xam ni Bass Abdou Khadre nee na moo gën tabaski, bis boobu nañ ñu wax fan la ko alquran validé, ak fan la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam validé, ak fan la ko jullit ñi dëppoowee. Alquran baqara ba naasi, baqara ba naasi, doo fa fekk fu yàlla tudd màggal seen bis bi. Sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doo fa fekk fenn fu yàlla tuddee màggal seen bis bi. Comme seen bis bi tey ñu jël di ko màggal, dama ne du farata, du sunna, du lu ñu sopp. Du farata, du sunna, du lu ñu sopp. Li ma bëgg nag mooy samay wax ku koy weddi, weddi ko ci alquran wala nga weddi ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga ne ma alquran moom moo ko validé, aaya baa ngi nii, wala nga ne ma sunna moom moo ko validé, hadis baa ngi nii, mu ngi ci Bukhari, mu ngi ci Muslim, wala nga ne ma boroomi xam-xamu lislaam yi ñoo ko validé.
Waaye mu yéen moo gën tabaski ji yéen. Kon bis mooy suñu lépp. Kon bu agsee lépp lu ab taalibe man ci xelam, ci xalaatam, ci pëstifam, ci yéenam, ci jëfam, woo naa jël lépp jëmale ko ci bis bi.
Léegi Bass Abdou Khadre moom nee na tabaski, màggal moo gën tabaski. Mbokk yi, ku ragalul jël lu yàlla màggal, ku ragalul jël lu yàlla farataal, ku ragalul jël lu yàlla ak yonente bi digle, nga jël leneen teg ci kawam, ñun duñu ragal tontu la. Ku bëggul ñu tontu la rek, ku bëggul ñu tontu la, respectel alquran ak sunna, respectel sha'airullah, respectel charia yàlla yi. Munoo dépassé tuutil charia yàlla bëgg yow ñu respecté la. Non, mënul nekk. Ëppoo ñu xam-xam, du ci xam-xam, yéemoo ñu ci xam-xam, yéemoo ñu ci ay at, yéemoo ñu ci civilisation, yéemoo ñu ci dara. Booy bu ndaw ga ñun ngay maasel. Kon dama gis lan moo jarul ñu ragal la wax dëgg. Su fekkee da ngay taxaw di tuutil pilier l'islam yi, Wala di tuuti li nga xam ne moom mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal loolu moom moo fi war a jeex. Ku bëgg ñu respecté la, respectel digle Yàlla yi. Ku bëgg ñu jox la cër, joxal cër Yàlla, jox cër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku joxul cër Yàlla, joxoo cër yonente bi, joxoo cër lu Yàlla digle, joxoo cër lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle, duñ la respecté ak noo munti toll.
Sëñ Tuubaa Yàlla la, moo fi doon, moo fi yónnoon Muhammadu Rasulullahi, moo fi yónnoon Insa, moom Seex na Ahmad Tijaan, moom Abdou Xaadir Jilaan, moom ñëpp ak fépp ak lépp Sëñ Tuubaa.
Sëñ Abdoulaye waxoon na ko. Sëñ Abdoulaye nee woon gor boo ko lebalee, naan Yàlla naa fekke sa bis ba fay la.
Waaw.
Ba fay la ko.
Ñun nag Sëñ Tuubaa lebaluñu, dañoo moom.
Waaw, kooku moo tax mag ñi ko xam, mag ñi xamoon ak taalibe bi, ku ci mosaan am ñaari xar, da ngay rey benn bi ci tabaski gi, bàyyi benn bi ba màggal. Boo amee benn xar nga bàyyi bu ko màggal, ndax tabaski defal nu dara. Waaw, te tabaski gi ren jii rek bii nu wees rek gis naa murit yoo xam ne dañoo dem lebi xar ngir tabaski ko. Xanaa murit bu leb xar ngir tabaski war ngaa leb gëléem ngir màggal.
Allahu akbar.
Bu fekkee gore nanu baax.
Wax dëgg la, Wér.
wallaay gore nanu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci kippaango gi ak beneen kippaango bu mënti doon, suñu kàddu dafa yegg, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Yàlla nañu Yàlla may al ixlaas fi l qawli wal amal. Kon dellu siwaat nañ ak yéen ci seen programme bi ñu amal, mooy dajji li nga xamante ni mooy ay bidaa, moo xam bidaa bokkaale la, moo xam bidaa bu yéefarloo nit la, moo xam bidaa buy kàccorloo nit. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, mu wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daat koy sori maytandiku. Yàlla bu mu ko def mu nekk lu lënt muy jaxasoo suñu xel. Mbokk yi, bokk na ci vidéo yi nga xamante ne yu ñaaw la, yu ñàkk teggin la, mooy vidéo bii ngeen gis waa ji toog di ci comparer mbirum Yàlla ak mbiru sëriñam. Kon loolu nekk na lu doy waar, mooy wa ma qadarullah xaq qadri. Wax dëgg Yàlla xamuñu dayooy borom bi subhanahu wa taala, moo tax duñ ko màggal. Mbokk yi, vidéo bi ñetti mbir moo ci nekk. Bi njëkk mu ni sëriñam leblentewul ak ñoom, mais daf leen a moom. La shakka ni loolu bokkaale buy génnee nit ki ci diine la, parce que dafa jël li nga xamante ni mooy particularité Yàlla jox ko nit, jox ko mbindeef. Kon ki moom jaami kenn la, mooy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ni alhamdulillahi rabbil alamin. Kon jël loo xamante ni borom bi moo ko moom nga jox ko mbindeef, loolu bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Ku ci dee safara ngay sax ba faw, Yàlla du la ko jéggal. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha. Kon suñu réew saa su nekk da ngay tiit, ndax nit ñi réer bi ñu réeree pas-pas bu wér moo tax ñu daat koy sàgganee, woyofal ko, seen yoon nekku ci leen neex ñu wax suba ngoon guddeeg bëccëg, te la ñuy wax sax xamuñu fan la dayo bi toll. Leen rek moo ko waral mooy réeree pas-pas bu leer. Yal nañu Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy ndofte ak bokkaale ak li nga xamante ne mooy ak kéefër. Kon ki moom jaam yi yépp kenn la. Waaw, alastu bi rabbikum qaalu bala. Te pourtant loolu ñun wax dëgg Yàlla dañ koo signé woon ak Yàlla ca ba ñuy nekk suñuy geño baay. Kon naka la ñuy ñëwee fii daal di soppi loolu? Yàlla laataa ñoo judd ci suñu geño moom Aadama nee na alastu bi rabbikum, ñu ni ko bala shahidna, ñu ni ko ankay. Kon seede nañ ni ñun Yàlla mooy suñu borom. Kon lan moo tax ñëw fii ci àdduna di wor? Yàlla nañu Yàlla musal. Moo tax képp ko loolu arrivé rek da nga sa fitra dafa yàqu, la la Yàlla moo ñaale woon. Ku sa fitra yàqu nag war ngaa xoolaat sa bopp. Fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitrata Allahi allati fatara annaas alayha la tabdila li xalqillah dalika diinul qayyim. Kon nekkete diine bu jub bi mooy li ñu Yàlla moo ñaaleel, te mooy alfitra, mooy ak mbaax. Kon ñun ñëpp seede nañ ni dëggal nañ ci suñuy kàddu ni Yàlla moo ñu moom. Alastu bi rabbikum la, xanaa duma seen borom, ñun ko ankay. Mu Yàlla mu ni kon alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nan nga mën a ñëw taxawee tey ni diw moom moo ñu moom, diw jaayanteelu ñu mais daf ñoo moom? Parce que loolu boo ko waxee dafa am ay lawaasim yu ciy topp. Moo tax tey képp ko gis muy topp nit ba di ko defal yenn yi, dafa am pas-pas boo xamante ne moo fa jiitu, mooy dafa reconnaître ni moo ko moom. Te moom googu mu la moom, loolu la ñuy tuddee jébbalu. Moo tax Yàlla mu noon wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen dee mukk lu dul da ngeen a jébbal seen bopp Yàlla. Al islam, al muslim mooy ku jébbalul Yàlla. Kon loolu kenn du ko defal nit, kenn du ko defal mbindeef, parce que mbindeef yaag moom yéen a yem dong. Ay jaam ngeen ci ndoxu man yu ngeen juddoo yéen ñépp.
Nekk seen biiru yaay, Yàlla di leen tette foofu ci période yu metti yu lëndëm. Moo tax nit ki ngir Yàlla wax dëgg, nit ki wax dëgg Yàlla bu amoon ngor rek, am lu muy seet rek, war na am yoo xamante ne rus na di ko wax. Waxantuma laa nag mu koy manifester di ko woote, gëm ko, nar cee dee ci bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mi la tette ci sa biiru ndey ba ngay nekk li nga xamante ni mooy toq mani, am foo jaar étape par étape ba mu def ci yow ruux, moom borom subhanahu wa taala yett la ci yett bi gën a rafet. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, waaye thumma radadnahu asfala safilin. Am na ñoo xamante ne fa lañ yegg tey, ne leen Yàlla bindee woon, dem nañ ba nërmeel seen bopp ci bokkaale kéefër. Kon ñëw ni diw moo ñu moom, loolu bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Taswiyatu gayrillahi billahi fi cheyin min xasaisillah. Yàlla moo ko wax mu ne tallahi in kunna la fi dalalin mubin id nusawikum bi rabbil alamin. Naka la ñuy yemalee mbindeef ak borom bi? Kon ki moom jaami kenn la, mooy kan? Mooy borom bi subhanahu wa taala. Lii nag tey dafa tasaaroo ci suñu Sénégal. Ndeysaan da nga yëg sax ci oto yi dégg ñu koy way naan diw mooy borom jaam yi, nangam ak nangam nangam. Te loolu muy wax naan mooy borom jaam, am na ñoo xam te nanguluñ ko ci yeneen kuréel yi. Kon kan moo nekk ci dëgg? Kenn moo nekk ci dëgg, mooy borom bi subhanahu wa taala, moom mi bind te moom ni alhamdulillahi rabbil alamin. Dari nag ñun dañuy xam dëgg pare teg suñu tànk par parloo ak topp bànneexu bakkan. Moo tax ñu mel noonu daanaka jarul yàq sa temps. Kon li ma bëgg a wax mooy diina Yàlla ji faaw ñu leeral. Kon ki moom jaam yi kenn la, mooy borom bi subhanahu wa taala. Kon wax ji mu wax bokkaale la, waaye yamul ci bokkaale, mais daf koy tasaare, jàpp ni diina la, fekk ni wax dëgg Yàlla lii ak ndofte la, ak kéefër la, ak bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Kooku benn la. Moo tax wax jooju muy wax ni diw mooy sama borom, moo ñu moom, dafa am lu cay juddoo, mooy kon nekkee da nga koy jébbalul lépp loo xamante ni santaan na ko, moo xam dëgg la du dëgg, da nga koy topp, da nga koy wommatul, te loolu borom bi dong lañ koy defal. Moo tax Yàlla bi ne atiu allah wa atiu rasula wa ulil amri la wax, waxul wa atiu ulil amr. Moo tax borom xam-xamee leeral foofu lan moo tax borom bi répété wul verbe bi, dafa bëgg a wax ni topp Yàlla ko yonentam topp gu ñu boyal la. Amaa nit nag dañuy xool la mu def ndax dëppoo nag dëgg wala déet, dañ koy topp ci loolu ngir la mu def dafa jaar ci as-siraatul mustaqim, bu ko wàccee rek kenn du ko ci topp. Moo tax kenn du topp mbindeef, mais li ñuy topp mooy yoon bi mu jaar. Yàlla mu ne wattabi sabila man anaaba ilay, ba mu des ki nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax lépp lu mu indi dëgg la. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon mbindeef boo xam ne dafa juddu ci ndoxu mani, wax dëgg Yàlla am fu mu jaar di soxla boppam, dem ba génn àdduna ñu suul ko, nga ñëw ni mooy sa borom, moo la moom, loolu yaakaar naa ndofte gënu koo nekk. Yàlla na Yàlla musal ci fitna. Kooku benn la. Ñaareel bi mu ni ki nga xamante ni mooy murit, nee na dafa war a bàyyi xel bu baax a baax. Bu fekkee ne murit day def li nga xamante ne mooy tabaski mu rey xar, tabaski mu rey xar, nee na kon kooku de bu fekkee ni kon màggal dafa ñëw war naa rey gileem. Allahu akbar. Mooy comparé ñaar yu bokkul. Laataa loolu sax mu ni mag ñi xamoon taalibe dëgg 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 dëgg, mag ñi xamoon taalibe dëgg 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 dëgg, ñooñu de bu ñu amoon li nga xamante ne mooy ñaari xar, dañuy rey benn bi tabaski, benn bi ñu denc ko nga xamante ne mooy màggal. Bu fekkee benn xar lañ am nag, ñu bàyyi ko ba nga xamante ne màggal ñëw na, mais tabaski duñ ci def dara. Laa ilaha illa allah. Kon dalika man yuazim sha'air allah fa innaha min taqwa alqulub. Li Yàlla digle, symbole Yàlla ki ko màggal, loolu kooku day tettali xolam xol bu ragal Yàlla la. Safaan wi nag mooy ko màggalul, kooku day tettali xolam xol bu tilim la, tilim ci ay bokkaale ak ay kéefër, wal iyaadu billah. Kon naka la ñuy comparer loo xamante ne lu Yàlla yoonal la, muy nekk histoire bu yéeme ci qissatu ma Ibrahima alayhi salaam ak Ismail. Rendi nekk lu metti, Yàlla natt ko ni ko na nga rendi sa doom. Ibrahim daal di dëggal li nga xamante ne la Yàlla wax, ba Yàlla daat koy indi li nga xamante ni mooy kuy wa fadaynaahu bi dibhin azim, mu remplacer ko li nga xamante ne mooy doomam ja. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya. Allahu akbar. Loolu mooy histoire tabaski nga xamante ne rendi dafa metti. Moo tax rendi képp ko defal keneen ku dul Yàlla tabbi nga ci kéefar bokkaale. Yonent bi alayhi salaam ni man dabaxa li gayrillahi faqad ashrak. Waaw, faqad ashrak. Moo xam da nga koy rendil ngir bis boo xamante ne da nga ko màggal ci yow, moo xam da nga ko rendil ngir cérémonie boo xamante ne amul cosaan ci lislaam. Kon rendi Yàlla dong lañ ko war a defal. Yonent bi alayhi salaam li ko Yàlla wax, qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bi dhalika umirtu. Kon loolu la ñu digal. Yonent bi alayhi salaam loolu ko Yàlla digal. Inna salaati wa nusuki, nusuki mooy sama dabxi, mooy rendi. Kon rendi Yàlla dong lañ ko defal, ndax dafa nekk lu metti jaamu Yàlla, duñ ko defal keneen ku dul Yàlla. Bal suñu dund ak suñu dee yépp Yàlla la ñeel. Wutee ñi nga xam dañ naan suñu dund ak suñu dee yépp diw la ñeel. Diw moomu ñuy wax mi ngi ci bàmmeel tëdd, xamul ci lu mu nekk. La nga ko war a ñaanal mooy yërmande Yàlla, amul leneen lu mu soxla dul loolu.
Kon nañu delloo si xel yi, ragal Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi bokkaale, xam ni képp ku ci dee borom bi dina ko jéggal. Innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa mawaahu nnaar wa ma lilzalimina min ansar. Kon di wax ni ki nga xamante ne moo xam taalibe dëgg dëgg dëgg, kooku de bu amee ñaari xar day rey benn bi tabaski, benn bi denc ko màggal, waaye bu amee benn daf koy denc ko màggal. Kon mooy tax dafa jël li nga xamante ni mooy du yëfu borom bi subhanahu wa taala, gënale ko li nga xamante ni mooy mbiru borom bi subhanahu wa taala. Te loolu bànqaas la bu bàyyikoo ci li nga xamante ni mooy da ngeen dit niw dit ne diw nit mooy sama borom. Foofu la problème bi nekk, parce que boo ko xasee wax dafa am lawaasim yi ci juddoo. Bokk na ci juddoo mooy nga jël mbirum nit boo xamante ne lu ñu sos la, nga gënalee ko mbiru Yàlla subhanahu wa taala. Loolu yaakaar naa ni ñàkk teggin la, loolu yaakaar naa ni ñàkk ngor la, yaakaar naa ni ñàkk xam la, yaakaar naa ni réer la, ak li nga xamante ne mooy ñàkk ànd ak sa sago. Kon borom bi subhanahu wa taala mbiram kenn du ko yemaleeg dara. Dalika man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Kon nañu ragal Yàlla subhanahu wa taala. Kon tabaski mbiru borom bi la, kenn du ko doyadal wala nga koy woyofal wala nga koy tuutil wala nga koy gën a léeg cérémonie boo xamante ni bidaa la, wa kullu bidaatin dalaal wa kullu dalaal fi naar. Fi ñu tëjee mooy fi nga xamante ni ñu toog mu ni murid bu fekkee ne day leb li nga xamante ni mooy xar ci tabaski, kon war na leb gileem ci li nga xamante ni moom mooy màggal. Ba tey c'est la même chose, mooy dafa jël ab cérémonie boo xamante ni bidaa la, gënale ko li nga xamante ni mooy symbole borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag la chaque ne ak ndofte la. Li gën a yee mooy ñu toog naan ko allahu akbar, ñaan ko li nga wax yëpp dëgg la. Wallahi li mu wax du dëgg, dara du ci dëgg, lépp ay nar la, lépp ak ndofte la, lépp ak réer la, réeree l'islam. L'islam dëgg ku ko xam mënoo négocier ak bokkaalekat. L'islam dëgg ko xam mënoo masla ak bokkaalekat, parce que ñii dañuy yàq société bi, di agressé li nga xamante ni moom mooy pas-pasu doomu aadama yi, te képp ku leen topp ñu yóbbu la jahannam. Moo tax yonent bi alayhi salaam waxoon ne duaatun ala abwaabi jahannam. Ñu bari na ci jullit ñi wax dëgg Yàlla dañoo réeree pas-pas bu leer, même sax ñi askanoo yenn saa ci sunna dañoo réere seen pas-pas dëgg-dëgg niñ ko war a xamee. Moo tax mbir yu ni mel buñ ko déggee ci masla wala ñu ci am li nga xamante mooy ay sentiment wala buñ defoon ni defoon ne, loolu lépp ay tappale. Diine Yàlla ku ko xam dëgg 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 da ngay xam ni ci Yàlla la bawoo te tawqiif la. Waaw, ñun amuñ ci lenn lu dul jëfe, xalaat duñ ci dugal suñu xalaatu bopp wala suñuy sañ-sañu bopp wala suñuy sentiment bopp, déedéet. Kon ku sa diine leeru nga da ngay dem nga jàngi ko. Kon li ñu bëgg a wax mooy bokkaalekat yi nekk société bi tey ñoo yàq li nga xamante ni moom mooy société bi, ñoo problème yi fi am yépp ñoom ñoo ko fa indi. Waaw, naataange gi ñàkk am ñoom ñoo ko fa indi, injustice bi am ñoom ñoo ko fa indi, insécurité bi am ñoom ñoo ko fa indi. Kon ñu mel nii dañ leen waroon jël dagg leen sànni leen, bu ko defee ñu dem, ndax ñu daal di li nga xamante ni mooy noppal nit ñi. Ndax li nga xamante ni mooy nit ki bu fekkee dafa am góom ci tànkam, médecin yi dem ba xool ni góom bii nii wax dëgg Yàlla buñ ko fi bàyyee mën na lor yaram bi yëpp, dañ koy dagg sànni. Yal nañu Yàlla jubal, Yàlla Yàlla wan dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, moon ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daat koy maytandi. Kon kii li mu wax ci vidéo bi yëpp lépp ay naq sa xandang la, dara wéru ci, waaye réer moom moo ko yóbbee. Kon kenn du jël mbiru borom bi subhanahu wa taala di ko tëkkaleeg lenn, kenn du jël li nga xamante ni mooy mbiru nit mindeef di ko gënaleeg mbiru borom bi subhanahu wa taala. Te lii mooy shirkul mahabba bi tasaaroo tey suñu Sénégal. Wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Kon bëgg nit comme ni nga bëggee Yàlla bokkaale la. Ana kon ki nga xamante ne dafa jël nag nit gënale ko sax ci Yàlla ba ni mooy sama borom, bu diglee ñu def, bu teree ñu bàyyi, te bu Yàlla diglee du ñu def, bu teree du ñu bàyyi. Te Yàlla subhanahu wa taala digle na julli ak koor, ay nit ñëw ni ko ñukk ci suuf, kenn ñëw naan fee dañ leen koo wàcceel, dañoo am jagle. Loolu mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala, ndax digle ak tere mbirum Yàlla la. Alaa lahul xalqu wal amr. Moo tax shirkul mahabba bi tey mooy bi gën a tasaaroo ci Sénégal. Waaw, bëgg ay mbindeef ba gën a leen ci borom bi subhanahu wa taala, même bu fekkee ne waxuñu ko sax, donte am nañu ko ñu koy wax, comme kii ni mu ko indee ci exemple, jël loo xamante ne du mbiru borom bi gënale ko mbiru borom ba mu jaral la tey bu fekkee da ngay leb tabaski xar, yow nga dem leb gileem li nga xamante ne mooy ci màggal. Allahu mustaan. Moo tax shirkul mahabba tey moo ñu dal. Adi bin Xaatim bi fa la ñuy jeexalee, bi nga xamante ni ñëw na ci yonente bi alayhi salaam, yonente bi ni ko, yonente bi di jàng aaya bi nekk surat Tawba, ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min dunillahi wal masih ibn Maryam. Adi bin Xaatim ni ko ñun jaamuñ leen de. Yonente bi ni ko lan nga jàppee ni mooy jaamu? Xanaa nekkul lu ñoom bu ñu leen digalee lu Yàlla tere ngeen def ko, bu ñu leen teree lu Yàlla digle ngeen bàyyi ko. Mu ne ko ankay, mu ne ko loolu nag mooy jaamu gi. Kon képp ku lay digal ngay def, mu lay tere ngay bàyyi, te borom bi bu la digalee lu la tere ngay bàyyi, xamal ko yaa ngi koy bokkaale, parce que da nga ko jox loo xamante ni mbirum borom bi la, parce que digle tere mbiru borom bi la. Alaa lahul xalqu wal amru, Yàlla mooy ki bind, Mooy tamit kii nga xamante ni mooy digle, mooy tere. Kon aay bi rek tontu na li nga xamante ni mooy vidéo bi ci tënk, parce que ki ñu moom kenn la, moo ñu bind, mooy borom bi subhanahu wa taala, kenn la. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ki nga xamante ne tam moo am sañ-sañ di digle def leen, bàyyi leen, lii dafa xaraam, lii xaraamul, kenn la, mooy borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sax amul sañ-sañ boobu, lu dul li ko Yàlla jox lay jottali. Kon loolu moo nekkoon ay tënk yi ñu bëggoon def ci vidéo bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq. Wallahu taala a'la wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk mi, maa ngi lay feelu. Wallaay ndeysaanam, ndax xam nga man dafa am benn jàngat bu may def ndeysaan saa yu màggal jotee nag ak gàmm yi su jotee, dama am benn jàngat bu may def. Damay gis ni ñuy farloo ci mbir yooyu, xataa dañuy yor seen njaboot ci biir kër gi, duñu xool nu ñuy solo, duñu xool nu ñuy jullee, seen yoon newul ci seen njaboot, bu ñu jullee seen yoon newul ci, bu ñu wooree seen yoon newul ci. Mais gis nga bu événement yooyu jotee, farata bi ñi ci àndal, da ngay yéemu ci sa borom tabaraka wa taala, da ngay xam ni ñii dëgg-dëgg réer nañu. Am na ci kër yoo xam ne ñaari rakkaa rek mënuñu koo jullil seen borom, ñaari rakkaa yu mat rek mënuñu koo jullil seen borom, xataa sax nañuy jullee xamuñu ko. Waaye gis nga bu événement jotee, seen événement yooyu bu jotee dinañ déplorer alal ju baree bari, bañ nañ ko ba dañ koy liggéeyal di ko dajaleel ay kees, muy mbir mu doy waar. Man dama am sama benn xarit boo xam ne ndeysaan loolu rek laa koy tooñee nag, bokk na ci yu ñuy waxtaan sax yu bari léegi da koo wàññi. Jigéen la, dooleem bariwul, waaye ab jëwriñ la, nee na jëwriñ, macha allah, ndeysaan su ma déggee dina rey ba bëgg a dee mu ngoog. Mais bu ñu masaan jékki-jékki ba mu yàgg rek, yenn saay tolof tolof àdduna ñëw ci kawam, waaye dama seetlu bu at mi jotee rek, bu seen yooyu jotee rek, ndeysaan mu dajale, nee na jëwriñ la, day dajale dajale dajale, jël mbooloo mi mu jiital, ñu dajale, ñu yenu kees yóbbu. Su ma ko nee foo jëm, ñu ne ma dañuy dem ca dëkk ba pour yóbbu ji kees, suñu keesu daayira nangam nangam. Ma ne ko man de li ma jaaxal yéen seen daayira ji, mun naa ma ne ko man de li ma jaaxal ñi ma fi gis ñépp seen doole daa bariwut. Waaw, ñii ay café la ñuy jaay, macha allah, donte liggéey la, maanaam daal, maanaam loo xamante ni nii daal danga nit ki danga koy xool xam ne kii li muy taaba taaba nii sax xëy na pour mu dund ci dund bu doy bu normal sax dafay xaw a doy waar. Ma conscientiser ko nag ne ko mbokk mi, mu naa ma ni ko delloo si leen seen xel, yow ka ngeen di yóbbul lii mën na leen a fay kenn ku ne. Mun naa ma ne ko boo amoon salaire 150 000 par mois, moom mën na la fay 10 yoon ci weer wi. Te lii ngeen koy yóbbul nii du maanaam du doon dara ci kanamam par rapport ak milliards yi ñu koy jox. Ngir Yàlla bàyyi leen seen yii, bàyyi leen seen yii. Bu ko defee mu jëy jékki-jékki ba mu yàgg ne ma neexul ba neexul, may Fatima li ngay wax nii dëgg la. Léeg-léeg da ngay jékki-jékki rek mu ne ah am nañu ziar de, waaye man de awma lu ma ci yóbbu, sama nangam bi laatal. Ma ne ko mais il est temps, il est temps.
Laaj bi tamit laaj bu am solo la, ndax dafa am ak rapport sax li nga xam ne laaj bi moom mooy jiitu, ndax mën nañoo jàpp ne dafa bokk ci musiba yi nga xam ne moo dal suñu réew. Mooy suñu demee ba nga ña nga xamee ne ñoom yatub lislaam moo doon tegoo seen kaw, ñoom ñooy jël aw yat di ko teg ci kaw nit ñi ci turu lislaam. Mooy musiba am na, loolu musiba mënu koo romb. Nit ñoo xam dañoo lankal seenu boroom, lankal ko la ëpp solo ca la boroom bi digle ci kanamu ñëpp, daal di koy fésalu. Ñooñ suñ demee ba ci su nekk ci société, waxatuñ ñu làqatu, waaye ñoom ñooy jël nag aw yat di ko teg ci ndodd ñeneen, ndax ñooñ dañoo wàcc lu Yàlla daal di tere. La fekk ne sooy wër contradiction moom ak musiba mënoo weesu loolu. Mooy nga xam ne réew la ñoo nekk boo xam ne foo weesu rek, foo natt bokk, foo natt jeng gi ñuy jeng ak wàcc yoon gi ñuy wàcc yoon rek weesu na ko. Te lii rek benn exemple la ci bu ñuy woo muy wax ak ñun, boo xam ne Yàlla sunu Borom ñuy jàngal lu bare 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 su fekkee ne bëgg nañoo xalaat.
Am ñaari mbir yoo xam ne Yàlla sunu boroom da koy doxaleek aku jaamam. Mooy jaam wi su fekkee dañoo wàcc yoon, war nañ ko ci laaj bi jiitu. Su fekkee dañoo wàcc yoon, Yàlla sunu boroom teg ay mbugal seen kaw. Bokk na ci mbugal yooyu jël ay tooñkat, ay kaccoor teg ko ci yeneen i kaccoor, wax nañ ko sànq. Mooy nit ku bañal Yàlla sunu boroom, Yàlla bind la, daal di lay sàkk, di la wërsëgale, jaar ak yow fu kenn jaarut ak yow, wéet ak yow fu kenn wéetul ak yow, ci sa biiru waajur bu jigéen, ca ba ngay génn mu yombalal la yoon wa, nga nekk xale, nekk liir, mënoo dara, mu jël yërmande def ci xolu ñu la wër, ñu tette la ba nga màgg, mu lay dundal, di la joxi xéewal, nga daal di xëy dox ba egg ci keneen na ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak laaxira, yow laa yaakaar àdduna ak laaxira, Yàlla balak moom mu yëkkati musiba teg ca kaw. Loolu mooy al jazaa'u min jinsil amal. Yàlla képp ku ko jël daal di koy bokkaaleeg ñeneen, wala képp ku ko jël wuti leneen loo xam ne moom rek moo ko am, nga wuti ko feneen, Yàlla bala kooku jox la lu wuteeg la nga doon wuti. Ku bañal Yàlla sunu boroom, ku Yàlla digal nga bañ, Yàlla tàggati kaccoor ñu teg la lu la Yàlla tegut nga koy def te doo def la Yàlla subhaanahu wa ta'aala digle. Xoolal ñaari mbir yi danga koy gis ci Baay Faal yooyu koy tudd ak ña ñuy teg mbir mi. Baay Faal yooyu ba ñu bañeelee Yàlla sunu boroom, Yàlla tàggat na leen ñoo xam ne dañ leen di teg ci àdduna lu raw la leen Yàlla digaloon, lu ko gën a jafe. Mbay, nekk naaj bu tàng bi, xasow, tilim, doo sol yére yu set, say nawle liggéey romb la, ngay yalwaan, nekk ci naaj, ndax dangaa yaakaar keneen ko dul Yàlla sunu borom. Lañ bañal Yàlla sunu borom, Yàlla dalee tàggatali kàccu ñu nangu. Moo tax ñenn ñi daa tàgg da leen tàggalaat ku tudd Kara, koo xam ne su nekkoon ci société boo xam ne société bu normal la, dañ koy yóbbu dañ koy tëj ci ab hôpital di ko faj. Yàlla tàggatal leen ku mel ni Kara, mu leen di teg lu leen Yàlla tegut, ñu koy nangu. Déglu lu baax. Yàlla tàggatal leen ay nit ñu leen mënalu dara fii ci àdduna bi, bal ñoom ñooy wuti di leen lox, di suufee seen bopp, di rey seen bopp, waga xasaw, dox ci naaj bu tàng, tànkal nit ñi, di jox ñooñu. Ñu teg leen lu rëy ginnaaw ba ñu bawee la nga xam ne Yàlla sunu borom mu leen digaloon. Ña ñuy jëli di leen wat, di leen dóor, bañ bawee Yàlla sunu boroom, bañ fi bawee Yàlla jébbaluñ ci moom, bañ bawee Yàlla sunu boroom yaakaaruñu ko moom kese. Suñu duggee ci oto, su seen oto naree këpp, duñu ne Yàlla fallu la ñuy wax wala Babacar Si. Su fekkee ne dañoo nekk ci gaal mu bëgg a këpp, ñu ne Sëñ Tuuba wala Malik Si. Su fekkee dañoo nekk ñoo xam ne dañoo feebar, suñuy ñaan dañuy takk tukki, jël oto dem ba Tiwaawan wala dem ba Tuuba, daal di seen xol wékk ko ñooñu, Yàlla bawak lekk ak ñooñu. Dégg lu baax, Yàlla nee na maa gën a fiir ci ñiy fiir ci ñiy bokkaale. Képp koo xam ne danga maa jël bokkaale maak dara, ma balaak la ngay bokkaale. Moo tax mu waxaat ñu ne wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana huda wa yattabi ghayra sabili nuwallihi ma tawalla. Gis nga léegi ngay jël daal di ànd Yàlla la boog moom, moo tax Yàlla dina na seetaan ak seeni sëriñ, ba leen seeni sëriñ xool fu wan na di mujjee ki bëccëg. Lu leen seen sëriñ def, boole leen ak kàccoor yu bon yoo xam ne ñoo gën a yées ci ñi askanale seen bopp ci lislaam. Ndax ku dul julli amoo cër ci lislaam, ku bañal Yàlla sunu borom amoo cër ci lislaam. Seeni sëriñ dañu yaakaaroon ci àdduna tàggatal leen ñoo ñu leen di wat di xotti seeni bopp, ñu jël ji ay yat di leen dóor, ñu leen di terroriser. Ñu nekk ci ay guute, ci ñu nekk ci ak coona, Yeneen i kàccoor di leen duma, teg injustice ñoom. Sëriñ soosu ànd ak ñooñu ak noppi, bal sax su nekkee suuf ne leen duma leen gën leen a duma. Nekkul lu dul Yàlla sunu boroom ma ngi leen di gàggante te ñoom yëguñu. Ma ngi leen di won ci leen wër yépp ne dañ koo tooñ, dañoo wàcc yoon. Kon jàngat bañ ci am mooy rek la Yàlla sunu boroom waxoon ne dina jël ay kaccoor daal di teg ci ay kaccoor, na jël ay kaccoor di ko duuree ay kaccoor. Te nag wa ma kaana allahu li yadlimahum walakin kaanu anfusahum yadlimun wa kadhalik nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kaanu yaksibun.
Donc pour dëgëral leen rek ci lii, ñaqu baadoola yi la ñuy siime seen cere yi. Ma ni ko ñaqu baadoola yi ngay siime la ñuy siime seen cere yi. Da ngay gis koo xam ne nii aw nag lañ koy sas, aw nag lañ koy sas. Sama grand frère peintre la, dafa am kum doon peintral ci ñoom ñooñu rek. Ñu ànd mu jënd matériel bi yëpp presque valeur 800 et quelques mille. Waa ji këram pare na, peinture rek a ci des. Ak njabootam ñi nga dëkk ci biir kër ga, kër gi amul peinture. Mais ñu jënd ko ba fay facture pour wax la rek xër gi ñu xër ci seen yoon yooyu rek, te xëruñu ko ci yoonu Yàlla. Ñoom ngay dëkkal ab jàkka ñu koy tabax ci sa wet, dërëm duñ ko ci dugal, waaye ay bu seen dëkk boobu wootee ci yenn yi lu ñu dajale woon dañ ko fay yóbbu. Kon kay jëmmi nit a tax ñuy def, waaye du jëmmi Yàlla, te loolu la ñuy bañ a dégg nag. Waa jooje dafa mujj woo sama frère bi ne ko dama bëgg a récupérer waat ndax nangam dafa jot te sama sëriñ daf ma sas ñaari nag, te il faut loolu ma récupérer waat ko ba jamono neex ma doog a jëndaat matériel. Mi ngi noonu. Mu dem faf borom peinture ba ne ko man versé naa xaalis bi te facture yi génn na ba pare, mënatuma ci dara. Waa ji mel ni comme addunaam dafay bëgg a tukki, laa xawla wala quwwata illa billah. Yii moo ne ci ñoom ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Et puis fitna yi ñuy teg seen taalibe yi sax fitna lañ leen di teg, parce que dañ leen di sas. Nag yi ngay gis ñu naan la diw jënd na tant de nag, du ci poche am la koy dindi. Boo amee 100 taalibe sas leen 100 nag, ñii nga sas leen 100, kenn ku ne nga sas ko benn nag muy 100 nag. Nag ya ngay indi day gaaw a bari, bu dee ay xar kazalika, su dee ginaar noonu, macha allah. Waaye ñoom itam ñu nangu ko rek, mais du leen jural lenn de. Ay yiw de moom duñ ko ci am moom, xam naa dinañ ci am àdduna am ci buzz, waaye ay aw yiw yaakaaruma ñu am ko ci. Waaw, mi ngi noonu. Ndax macha allah li ma ci gën a kii mooy taalibe yi ci ëpp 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 dañuy gën di dellu ginnaaw rek ci am-am, pour te dire ci am-am nag mi ngi noonu. Ndax yow koo xam ne booy dem sax léeg-léeg da ngay ñaan paas, may ma paas, dafa yéeme, dafa yéeme. Nit ñi fonke seen xew yooyu, fonke wuñ. Seen porte parole wax na ko, nee na ñoom màggal ëpp ngëneel ci ñoom, naka la tuddati, màggal mooy farata ci ñoom, moo ëpp ci ñoom tabaski ngëneel. Loolu kay leer na, lu day ni tabaski Yàlla farataal ko ci suñu maam, def ko sunna ci suñu maam Ibrahim, farataal ko ci moom, def ko sunna ci moom, jullit yëpp di ko ci roy, àdduna bi yëpp di ko ci roy. Yow nga ni màggal moo ëpp farata la nga xam ne moom moo di tabaski. Wala ya'uzu billah, yal nañu Yàlla musal, yal nañu Yàlla musal. Doy na waar, yéeme na. Waxi kéefër yoo xamante ni weddi waxi Yàlla teg ne, weddi sunna yonent bi saa salaam teg ne, weddi la ñu waroon roy ci yeneen yonent yi teg ko ne, dafa yéeme, dafa yéeme. Ala kulli xaal, jazakum la xayran.
Dafa mel ne li mu wax ci ñaari audio yi résumé na la vie quotidienne des Sénégalais. Ñi nga xam ne dañoo dénkaane seenum xel nag laa wax, nga xam ne fitna yii soxna Fatima wax fii la ñuy dund. Am na ñoo xam ne nii seen njaboot sax lekkuñu naanuñu ngir fitna yii ñu leen teg. Xamal leen ñoom dañoo dem sax ba koñ ab koñ ku ca bokk ci seen kuréel yi, maanaam yow teguñu la sax nit, teguñu la sax nit, yow dootuñu la considéré comme nit. Ah, dañ lay doyadal, di la bokk génn la ci askan wi. Te fekk nag yow nit njaay nag ki nga xam ne nag képp ku bëggoon a jaar ci yoonu siraatul mustaqim daa war a ñëw waxtaan ak yow, laaj la lu tax yow am adré woo ci seen kuréel ya.
Bu boobaa boo dee borom xam-xam nga tegal leen ne leen Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala de mooy koo xam ne nii moom rek moo am prérogative bu digle ak tere ci diine l'islam. Te am na aaya bu mu wax ne laa yukallifu laahu nafsan ila usaha, mooy aaya bi mujj ci sourate Baqara, foofu la tàmbalee. Laa yukallifu laahu nafsan ila usaha lahaa maa kasabat wa lahaa maktasabat rabbana laa tu'aaxisnaa in nasinaa aw axtanaa rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala lasina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala qawmil kafirin. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabil Mustafa al karim. Man aaya boobu ba ma ko jàngee te dégg ko, yàgg naa koo jàng ndax booy gone laa ko jàngoon, waaye bi ma demee ba yaatal sama gëstu tuuti ba dégg aaya bii laa xam ne man bu ma ñàkkatee fayda ba nit di ma takku saret, kon man gëwma alquran. Parce que nag suñu borom tabaraka wa taala moom dong nag mooy digle ci lislaam, moo ciy tere. Keneen ku mu mën a doon, lim mën a nekk mooy jiitu ci sa kanam di jëf, ngeen ànd ko. Waaye bu la bëggee woo ci ay maam ak baay, boo dee nit da nga ko fay bàyyi te dem jaamu ji Yàlla. Soxna Fatima, gis nga sa waa jooju loolu nga wax noonu, wallahi asim, loolu moo xew, mooy la vie quotidienne des Sénégalais. Mu ji Sénégalais yu bëri moom la ñuy dund te sañu ñu koo xëy xëy rek génn ci. Nee naa la am na ñoo xam ne nii ñoom dañoo tënk seen bopp ak seenu xel ak seenu njaboot yëpp dénkaane ko ba nga xam ne nii am na ñoo xam ne sax dem nañ bu mu jàgg. Man am naa mbokk yoo xam ne nii maanaam dama leen di dama waxtaan ak ñoom bu mu jàgg, léeg-léeg ñu ne ma ñu nëbbu de, dañ lool loolu sax dañ koy nëbbu de. Sa waay, gis nga yow mii li ngay wax mooy dëgg, nun dañoo ragal rek, waaye yow mii li ngay wax mooy dëgg. Xam nga kooku mbir yi leer na ci boppam, mais moom daa dénkaane woon xelum ak njabootam ba gëm loo ne leen lii mooy dëgg. Ba léegi ñi muy taxaw sax jàkkaarloo ak njabootam naan leen lii ma leen waxoon kat du dëgg. Parce que nag tamit loolu day doyadi ci kilifa, loolu kilifa day doyadi lool, day doon wax ci doyadi lool. Ànd ak sa njaboot yar leen ci ñi kër sëñ diw maam yi sëñ diw, ba mu jàgg xëy benn bis ne leen hey, nun kat li nekkoon ay caaxaan la. Loolu day doyadi lool ci kilifa. Moo tax gis nga mbir yi dana fi yàgg, ndax am na koo xam ni moom daa jàpp ne bis bu ko defee moom war Yàlla ak yonentam moo ko gënal war nit. Parce que moom daa jàpp ne loolu bu ko defee war na sëñ diw, te war sëñ diw nag pourtant moo gën war Yàlla. War sëñ diw man de moo ma gënal war Yàlla. Man moo tax man damaa xëy xëy rek takk samay bagage, samay doom ku ci nanguwute ko ci xam ne boo la woo nga naan barke sëñ diw ak man bañ naa ko ba ku ma yónnee ku ma wax ndimbal loo xam ne ni da nga maa ñaan ndimbal ma yónnee la ko, nga naan ma Yàlla na la sëñ diw fay, ma ne la waa léegi nag sa wàll jot nga ko ci man, jeex na. Bu ëllëgee bul ma ñaanati dara dara, boo amati soxla na nga ko wax sëñ diw moomu. Sëñ diw moomu nga may bëgg a booleel, man soxlawuma daraam. Léegi yow mi ko soxla nag bu ëllëgee yow mi yow man bul ma booleeg moom, yow demal ca moom mu jox mu fajal la sa soxla. Man moom damaa am responsabilité bu rëy ci loolu. Man moom man kenn du man, parce que man damaa jël sama responsabilité, parce que damaa xam ne war sëñ diw moo ma gën a war Yàlla. Sëñ diw aw lay wàccut ci moom, kon man bu ma ko dee jaamu ni may jaamu Yàlla damaa dof, te képp ku ci nekk it da ngaa dof, Yàlla na la ci Yàlla génne. Wasalaam.